Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaj Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ñoo ngi ci suratu Daariyaat, surat numéro 51, ñoo ngi ci aaya 55, wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Waaye niñ ko baax jo defee mooy jàngal ayat door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaxuun. Fatawalla anhum fama anta bimaluum. Wa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm yàlla nag yéen ak seen njaboot. Ngi jéggalu soxna yeeg sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla jàmmal ñépp. Tabarakallahu, ceeru koor gi dem na, ñu dese deux tiers. Ceeru koor gi dem na, ñu ngi dese deux tiers. Ceer bu njëkk bi lim doon jàngal si yàlla nan ko mokkal, te mooy arrahma bii firi yërmande. Yàlla nañ ko mën a def ñun ñépp ci tabarkalla. Suratu Daariyaat aaya 55, fa firru ilallah la ca borom bi wax. Bàyyi daay daal di cay waxati nag, wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Inspecteur Arfan, fàttali day jariñ almuminuun. Yàlla nañ ci bokk, waaye yàlla na nu fàttali mën a jariñ, nu xam ne kon ñi ngi bokk ci muminuun yi. Bu fekkee fàttali du nu jariñ nag, ñu defaru. Waaw, ñu defaru, ndax sunu borom ma ngay wax ne, wala sunu yonente ba ma ngay wax ne, li xaraam ci yéen du leen faj. Li xaraam ci yéen du leen faj. Li muy tekki mooy ku fajoo ci ñun lu xaraam, seetal sa bopp. Ndax comme moom wa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ku faju ci ñun ci lu xaraam mu faj la, seetal sa bopp. Waaw, Xaaj Ibrahima Sakho. Waaw, doo seet wax yonent bi de, doo seet garab gi, sa bopp ngay seet. Ginnaaw nee na li xaraam mënunoo faj, bu nu lu xaraam fajee rek yaa quelque chose. Waaw, Yàlla deful li leen di faj ci lim xaraamal, te loolu lu yenu maana la nag. Mu nga ñu nekkoon ci lu tax may bokk ci ñi waat fàttali. Bu duggoon ci tomb naka la ñuy xamee li gën a am solo ci liñ tiim. Waaw, ban waxtu la ñuy fàttali, wan waxtu gën ci waxtu yi.
Ca la ñu tolloon ba indi woon Nuuhun alayhi salaam. Nuuhun mu ne rabbi inni daawtu xawmi laylan wa nahaara. Kon Nuuhun fàttali na bëcc guddi, fàttali na bëccëg. Mu tax bu doon suñu penc fàttali ci guddi ñu tudde ko gàmmu, fàttali ci bëccëg ñu tubaabiise ko tudde ko conférence. Waaw. Qaala rabbi inni daawtu xawmi laylan wa nahaara. Boo ñëw ci penc mi sunu penc nun, bu dee laylan fàttali ci guddi dañ koo tudde gàmm. Waaw. Bu dee ci bëccëg bi ñu tubaabiise ko tudde ko conférence. Ndax ñaare duñ def gàmmuk bëccëg. Waaw, lu am solo la. Mu tax tur woowu am ci solo lool. Nuuhun alayhi salaam kon guddi daawa na, bëccëg daawa na, fàttali na guddi, fàttali na bëccëg. Waaw. Qaala rabbi inni daawtu xawmi laylan wa nahaara. Jamono jëm defe ne guddi ci la impact bi gën a am solo, mu def ko ca. Jamono bi mu gisee ne nahaar moo gën a munaasab, mu def ko. Ba demee ci sourate Nuux aaya 5 ci lañ indi wax jooju. Ibnu Kasir def na ci ay commentaires yu ama am solo, rahimahullah. Mu ngoog Yusuf alayhi salaam daawa na, moom tam dafa ne ca kaso ba di ko def. Maanaam Yusufa fàttali na, ma nga ca biir kaso ba di fàttali. Waaw, Yusufa dafa dugg kaso, dugg faaki gaay ñu bokk ñoom ñett chambre numéro nangam nangam. Waaye ñoom ñuy gis Yusuf yoo xam ne daf leen di yéem. Waaw, naka noonu bi Yusuf wéyee, Yaqub fàttali na, te boobu ma nga ca hôpital ba, est très malade, ma nga ca lalub feebar ba, feebar lool, waaye teewul mu ne doom ya, waaw, yaa bunayya is qaala li banihi maa taabuduna min baadi. Kon ma ngay fàttali moom tam ba mu nekkee calal ba. Waaw, kadalika Anas ibnu Malik ma ngay nettali kaanat aamatu wasiyati rasuli hiina xadarat alwafaat wa huwa yuxarxir bi nafsihi assalaatu wa ma malakat aymaanukum. Ki yàlla yónni woon ci noonu, tàmbali ko ca Makka, jaar tabarkàlla ca barab yépp, dem Taif, yónnee Habasha, toxu Madina, ne ca ne ca ne ca ba kera ba mu tëddee ca tërëm ba, ba mu tëddee ca tërëm ba, kàddu yi mujj wax bokk na ca kàddu yoo ginnaaw laa ilaaha illallaah assalaatu wa maa malakat aymaanukum. Seet action ngi noonu, assalaatu muy li yàlla moom ci nun, wa maa malakat aymaanukum mooy li sunu moroom moom ci nun. Daa am pàcc bu sunu boroom moom ci nun ak pàcc bu sunu moroom moom ci nun. Moom la yonent Yàlla Isa alayhi salaam waxoon ca discours am bu njëkk ba. Yonent baa ngi nii wax ko ci discours am bu mujj bi, ndax montre yu baax yépp ñoo bokk heure. Waaw, ya baaxuta na ci horloge yi ñuy defar, xaw ma daañ fa jógam déet. Yàlla nañu fa jóg. Waaw, assalaatu wa ma malakat aymaanukum. Am Cheikh Al Hadj Malick bind na ko ci mbindam ya. Waaw, soxna Mbayang Caam bi nekk 2STV moom hadis bii daal xam naa ne xaw ma ci arab ba la ko jàng, xaw ma da ko dégg ci waaraate yi, waaye neex na ko lool buy jeexal. Waaw, yonent bi mu ne assalaatu, fonk leen julli, dénk naa leen julli, taxawee leen ko, yar leen ci seen njaboot, doom ak jabar, sët ak surga. Assalaatu. Ah mbokk yi, Yonent bu baax boobu, yonent bu bari yërmande boobu, yonent bu mën a liggéey boobu, di liggéey ci liggéey bay bëgg a dem, dénk nu ko. Nan ca def ba def ci luñ mënut. Assalaatu assalaatu. Ñu ne ko waaw, mu ne wa maa malakat aymaanukum. Foofu nag xam naa ko fi taxawoon dana am solo lool. Wa maa malakat aymaanukum, déggal baat bi, képp koo xam ne sa ndeyjoor a ko yilif. Waaw, wa maa malakat, képp koo xam ne sa ndeyjoor a ko yilif. Ngi tàmbalee ci jaam yi, jaar ci mbindaan yi, jaar ci emploi yi, jaar ci jaar ci jaar ci. Wa maa malakat aymaanukum mooy kii sa loxoom ndeyjoor moo koy fay, wala sa loxoom ndeyjoor ko yilif. Waaw, sa main droite bi ngay ŋàbbe enveloppe bi jox ko, wala sa main droite bi nga koy recruter fi muy liggéeyee. Wa maa malakat aymaanukum, mu ne am leen yërmande ci képp koo xam ne sa loxoom ndeyjoor ko yilif. Ndax man ngaa yilif ci sa loxoom ndeyjoor, loxoom ndeyjoor yilif la. Bu tege ci sa loxo nga domp ci teg ci loxoom. Danaa ki wax soxna yi léeg-léeg, jànq mbindaan mi ñëw, sansam mooy mu ñëw wut liggéey am. Sa sens yow mooy boroom kër gi nekk sa jëkkër. Waaw, bu dompee jox la nga jox ko. Léeg-léeg nga xëy liggéeyi, ñu domp jox la nga domp ca jox ko. Waaw, ki ngay domp di ko jox yërëm ko, ndax kii domp di la jox yërëm la. Assalaatu wa ma malakat aymanukum, sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu ñu doon jël engagement dañ naan ko yaa rasulallah, danañ fonk diine, léppam la ñuy fonk, waaye ñaar yi nga ñu dénk nag rawatina danañ ko jàppe ni kuñ dénk ñaari nen nga taawu leen. Danañ ko jàppe ni kuñ dénk ñaari nen nga taawu leen. Benn nen du ci war de incha allah. Ba baa ñuy dajeeg yow, yàlla nañu dajeeg yow ya rasulullah. Cey wàjjale ku mënoon engagement boobu ngay jël. Mu ngoog, mu ne kon suñu ko mënoon waxtu wu ne ñu koy def ba faatu continuer di ko def. Law istataana la daawna naasa baada mamatina. Ku ko mënoon dangay def daawa di fàttali ba boo jógee sa ginnaaw continuer fàttali. Aha kay, yàlla baaxe na ay doom aadama yoo xam ne ni ñuy fàttalee nit ñi bi ñuy dund, bi ñu faatoo nun lañ continuer di fàttali nit ñi. Léeg-léeg ngeen dégg waxtaan wu jóge ci waxtaan yu Sëriñ Fàllu daan waxtaane, kon mi ngi fàttali. Léeg-léeg ñu tegal la bu Sëriñ Cheikh, léeg-léeg ñu tegal la bu Sëriñ Saaliw, léeg-léeg ñu tegal la, léeg-léeg ñu tegal la Sëriñ Sam Mbay ba léegi ma nga ca. Waaw, Zeynabu Faal, Allahu akbar, soxna Zeynabu Faal a Seyda ba léegi ma nga ca. Waaw, te ma nga tëdd caaro yi di noppalu, yàlla nay noflaayam. Waaye ku ko mënoon kon da ngay génn àdduna continuer di ko def. Waaw waaw, droit d'auteur di la fa fekk fa nga tëdd. Léeg-léeg am ko jot sab cassette wala sab clé wala sab TikTok, affaire bu dugg ko. Waaw, mu soppi ko ca, soppi ko ca jëfam. Yàlla ne la pëkk pëkk fa nga tëdd, ne la diw, sa conférence ba nga defoon Ramadan at sàngam, te doon ko def ci barab sàngam, doon ko def ci tem sàngam, dem nga àdduna ba mu am 2 at, diw mii ca la waxtaan wa door a agsi ci moom ca YouTube ba. Sàllaaw Baaxoon na 70%, yokk na ca 5 ca baaxam ga. 5 yooyu yokk ci baaxam gi nag ak njubam gi moo la jural conteneur bi nga séen. Laa ilaaha illallaah. Moo tax gaa yi xam te xàmmee luñ am def ko ca door a dem. Wajadu maa amilu xaadira, seen ginnaaw yëf ya topp leen. Yàlla ko Yàlla defal ñépp ak képp koy fàttali. Looloo tax ngay seen ci rajo yi, di seen ci télé yi, ndeysaan lu ne yaa ngi ciy seen ustaas yi ak ilimaan yi ak ñoom seen yooyu nekk ci rek daxala dugg na xaraja génn na. Te nag léeg-léeg nga ne ci kenn na nga def ndekete yoo kon amul contrat, dañ koy kii rek ndeysaan. Léeg-léeg ñu woola ba nga ñëw te doo am kii. Yàlla na Yàlla dimbale ñëpp. Waaw, waaye daal liggéey la boo xam ne bi jar na ngay fay di ko def. Waaw, suñu waxtaanoon mag benn baas jaañ, yàlla na ko Yàlla yërëm. Al Abdu Saalih dafa am jenn waay joo xam ne daf doon fàttali ba faatu, continuer fàttali, sunu borom nett lu ñu fàttaleem nga. Ba dem saar wu tudd Yaasin, la tàmbalee aaya 20 ba 27, la tàmbalee aaya 20 ba 27 la nu sunu borom nettali loolu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa. Waaw, wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa. Dafa am lu xew ca pénc ma, boroom xam-xam ya di leen fàttali, waa pénc ma di leen jànnee ka saaga. Waaw, benn boroom xam-xam di leen fàttali, waa pénc ma di leen jànnee ka saaga. Wa jaa amu dikk min aqsal madinati, ca fa gën a sori ca dëkk ba, jenn waa joo xam ne yasaa bi muy ñëw mi ngi waaxu. Waaw, benn député la boo xam ne député banlieue la. Waaw, député banlieue wala député kaw ga. Waaw, ndax doylu daa yomb kaw kaw, ñun kaw kaw yi. Waaw, doylu daa yomb ko dëkk ca kaw ga. Fi ne ba ma njëkkee ngeen baal ma nag, ba ma njëkkee may wàññil nogoy 50 000, laa ilaaha illallaah. Bis boobu añut di wàññi rek, te dama maa bëggoon mu bari, moo tax ma def koy 5000. Seet muy wàññi rek ndeysaan. Moo tax ba sama 52 milliards yi ñëwee ma yokkalaat ko, ma mayaat ko beneen 50 000. Seet kenn mësu koo gis rek. Waaye wa jaa min aqsal madinati, baatu aqsal madinati beeg wa jaa ji yépp lu ci nekk daa am solo. Imaam Abubakar Traoré, waaw, rajulun yasaa, ma ngay ñëw ak aw waaxoom, daal di agsi. Qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin, waaraate wa tàmbali na. Ittabi'u man laa yasalukum ajra wa hum muhtadun, waaraate wa continué na. Wa maa liya laa a'budu lasi fatarani wa ilayhi turja'un, waaraate wa tàmbali na. A attaxisu min duni aliha in yuridni rahmaanu bi dur laa tuxni anni shafaatum shay'an wala yunqidun inni idan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Foofu la waaraate wa yem ci dundam. Seet daf ne waa dëkk ba topp leen almursalina, topp leen yonent yi, topp leen boroom xam-xam yi, déglu leen leen, déglu leen leen, ndax koo xam ne gisantewu leen ca rajo ba la nekk di wax ba tudd ba dugg ci sa sikk yow, te sa sikk soosu kenn déeyu ko ko mukk. Yàllaa connecté sikk soosu ci yow rek. Waaw, lanu yaay Maodo daan wax ndeysaan, seen waaraate wi yàq na sama jaayu mburu mi. Waaye ndeysaan yaay Maodo cey, seen waaraate wi yàq na sama njaayu mburu mi. Ma ne ko lu xew? Mu ne mënutuma boole kaaru suba kaaru ngoon jaay ndax ñimeetuma ko. Ne cay wàjjal ndeysaan rekk ma xëm. Allahu akbar, allahu akbar. Député bii nee na yaa xawmi tabiul mursalin, waaw, topp leen yonent yi, déggal leen borom xam-xam yi, Déglu leen sëriñ si te déggal leen, ndax ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Koo xam ne kii laaju la ak pay, déedéet, facturé wu la, ma nga toog ca rajo ba, toog ca micro ya, wala ma nga toog ca rajo ba, toog ca caméra ya, wax benn baat, ñaari baat, baat ba nga gis ca sa bopp, gis ca sa sikk. Waay waay, boroom xam-xam nee na defaroo ca nag, defaroo ca. Wax na ba ne lekke càmmoñ baaxut te moom nga daan lekke, nga ne bis naka tey sama càmmoñ bi dutu jël aw ñam mukk dugal sama gémmiñ. Waaw, waaye dañuy font rek, ku dem moom mi sax càmmoñ lay lekke. Seytaane koy moo koy brouillé waaraate wi. Seytaane ku doy waar moo koy brouillé waaraate wi. Bu fekkee lu lañ koy waxee, da ngay wax ne lekk càmmoñ baaxut, am ku ne ah ndeysaan man de bàyyi naa ko. Seytaane ko moo ku dem moom lay def wala ma ngay def lu gën a garaaw. Waaw, léegi nag waaw, waaraatekat bi ndeysaan al abdu saalih mu ne teyit wa huwa muhtadu, mu ne ñi lay waar am na ñoo xam ne ña nga ca fañ lay woo foofu lañ nekk. Waaw, mu ne am na ñoo xam ne fañ lay woo foofa lañ nekk. Est-ce que ñoom ñëpp sax nekkuñ fañ lay woo? Ah kay. Mu ne leen man nangul naa leen. Ñu ne ko ah, mu ne nangul naa waaraatekat yii. Wa maa lii laa a'budu llazi fatarani wa ilayhi turja'un. Mu ne ndax fiñ ma jëme fa laa jëm. Mu ne waaraatekat yi fii ñu ma jëme fa laa jëm. Waaw, fuñ ma jëme dañ may waar ne ma danaa ñibbi, te bët bu set ma gis ku ñibbi, ñu may wax ni may waajale sama ñibbi googu. Waaye waaye kii kay damaa waroon di ko fekk fa mu nekk, di ko jox àllarba ak dimanche, di ko fay ak a neexal. Waaw, bam xam ma ma xam ko. Allahu akbar. Wa maa liya laa a'budu llazi fatarani wa ilayhi turja'un. Danaa ñibbi ndax démb gi dégg naa ku ñibbi, tey gis naa ku ñibbi, barki démb am na ku ñibbi, ay bokkam takk ay tànkam, laxas ko tabarkalla ba mu jekk, waxi mbax ba mu xóot def ko ci dem ñibbi toggi ceeb. Waaw, ndeysaan. Adja Xadi jitey dafa nekkoon ca rajo Dunya, nee na su ma ko masaana wax rek yàq añam bi yépp bu dee vendredi. Mu ne ko ndeysaan dafa am solo de. Waaraatekat bi mu ne a attaxisu min dunillahi aliha, ndax man bu ma déggee ñii niñ ma waare ci sama ñibbi geeg fa may ñibbi, danaa fi nekkaat di jàpp ay leneen di leen def ay yàlla, te ñoom du ma ñibbi ca ñoom, damay ñibbi bàyyi leen fi ñu funux mbaa ñu yàqu. In yuridni rahmaanu bi dur laa tuxni anni shafaatum shay'an wala yunqidun. Mu ne bu ma yàlla naree lor, yéenuy jaamu ci àdduna dara mun cee dox sama digganteeg lor yooyu. Du xaalis, du daraja, du pal, du leneen, du juddu. Maa la ko wax de, amu ci lenn loo xam ne bu yàlla naree indi lor, bu yàlla naree indi siburu wala nangam, wala mu bëgg indi ak faatu, amut lenn ci yooyu lu ma mën a xetli. Mu ne leen inni isan la fi dalaalin mubiin. Mu ne su fekkee fekk naa bant yeeg xosum xosum yeeg yooyu, ma bàyyi fi ñuy waaraate dem di déglu leneen, mu ne kon bu ma sànkoo maa sànk sama bopp rek. Ndeysaan daal di def benn déclaration moom waa ji, inni amantu bi rabbikum, inni amantu bi rabbikum fasma'un, na ko ñépp dégg. Déclaration baa ngoog, inni amantu bi rabbikum, ne leen fasma'un, dégg leen ma. Ndeysaan gaa yi wuti ay yet, ñii wuti bant, ñii wuti bale taxaw yi, ñii wuti dammiti birig. Ndeysaan seet ñii kurpañ, ñoog waaja, ñoog waaja ba mu ne nemm. Ay waaja, mbokk yi, lu leen waaji def, wax na ba jeexal aw saaga amu ci, wax na ba jeexal dépassé wu leen, déedéet. Waaye wax ji daf leen a déranger, Ndax jàpp nañ ne léegi tey groupe bi ñu nekk am ca ñu wàññi ko dem fekki waa ji, ñu wuti bant tiimale ko ko ba mu sedd guy. Xiila duxulil janna, sunu borom ne ko waaw kay, yow comme ci li ma la santoon ci nga nekk, yaa ngi fàttali bañ rey la ca, kaay toog fii xaar leen. Xiila udxulil janna. Kon waa ji faatu na, yàlla teeroo ko aljanna. Xiila udxulil janna. Moo tax ñu naan yàlla na ko yàlla xaare aljanna ak yàlla na ko yàlla teeroo aljanna, ñu koy ñaanal ko faatu. Waaw, waaye kenn wax ne yàlla na ko yàlla xaree aljanna, déedéet, xaare aljanna la ñuy wax. Yaakaar naa noonu la. Waaw, sunu mbokk ma Fallou Cissé ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm te woyofal suuf ci kawam. Waaw, daana wax ne penc mi xàmmeewuñ mbënn ak waame, ñu ne ko waaw. Mu ne xàmmeewuñ ndóol ak ñàkk. Waaye lay wax na dëgg, waaye xaare aljanna xare aljanna du benn. Waaye waa ji daal ala kulli xaal lu mën a def xew, faatu na, ñu ne ko udxulil janna, dugal aljanna, xaar fi gaa yi. Mu continuer waaraate. Ma nga yow ma la xëyaam ka di waaraate. Xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima xafara li rabbi, yaa layta xawmi yaalamuuna bima xafara li rabbi. Ndeysaan, mu ne aka neexoon sama bokk yi ma rey xam li ma def ba yàlla suturaal ma, ñu ne ca bam yàlla suturaal leen, aka neexoon ñu xam ko. Waaw, yaa layta qawmi yaalamuun bima xafara li rabbi. Am mbokk yi, waa jàng mu nga ca yowmal xiyaam continuer waaraate, waaye lim yéene bokkam ay bokkam yéene wuñ ko ko. Moo tax jàngalekatu diine day bàyyi xel loolu. Bu la say bokk yéene lenn ba nga yéen leen safaan, déedéet. Yaa layta qawmi yaalamuun. Waaw, yaa layta qawmi yaalamuun. Ndax léeg-léeg nga wax, waaye fréquence bi ngay waxee, barab ba ngay waxee fa ngay toll, yaa layta qawmi yaalamuun rek moo lay arrangé. Ak a neexoon ñu xam. Waaw, léeg-léeg sunu mbokk Ahmed Aïdara wax mu yàgg mu ne déggoo ma de. Monsieur le maire. Waaw, monsieur le maire léeg-léeg mu ne déggoo ma de. Ma ne ko ndeysaan war nañ laa dégg de. Waaw, mu ngoog ndeysaan moog Mansour seen jotaay yu def daan am solo lool tabarkàlla. Waxee ba noppi rek ne ko déggoo ma de. Man ndeysaan monsieur le maire, am na ko yàlla yokku wér. Waaye yàlla taxaw mu yaalamuun. Léeg-léeg YouTube fenqale ay sikkim. Waaw, kee tontulee kee tontulee. Sunu kii ba maak Oustaz Taïb Socé. Kenn mësu koo gis rek. Taïb Socé nee na Oustaz Alioune Sall nee na daal di jegele sunu photo yi, ma ne ko waaw, waaye moom xam na ma xam ma xam mu xam. Waaw, mu jeex tàkk. Kii wax ji 1924, kenn ka wax ko 1932, ñu jege la wax ji daal ne kii ngay weddi kii. Mu ne ko fekk bis boobu est-ce que bokkuñu sax di añ ba liirandoo yëf yi, ku nekk xaar sa góor a jox sa morom, mu jeex tàkk. Waaw, yaa layta qawmi yaalamuun. Waaw, ndeysaan cey waj, yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani, wa yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Ndeysaan, boole ko ci ñam teral. Mu ne li ma def ba am ko, su ma sañoon sama xeet wa def ko ba am ko. Mbokk yi, maa ngi sourate Daariyaat, maa ngi ci aaya 55. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Maa ngi ci fàttalikat yi, waaye maa ngi ci waxtu wu ne lan ko war a def, waxtu wu ne ak fu ne. Waaw. Ibnu Kasir def na ci commentaire yu am solo, naka noonu Xataada def na ko ca. Waaw, Xataada def na ko, Ibnu Abbas def na ko ca. Nasaa xawmahu fi xayaatihi yaa xawmi tabiul mursalin, mu ne wa baada mamaatihi yaa layta xawmi yaalamuun. Waaw, Ibnu Abbas moo ko firee noonu. Nee na bi muy dund Yaa qawmi tabi'ul mursalin la doon waaraatee. Ba mu faatoo yaa layta qawmi ya'lamuuna la doon waaraatee. Mu jox takk. Waaw. Ibnu Abi Xaatim moo nettali addis boobu tabarakallahu. Waaw. Mu ngoog mu ne kañ ngay nekk ku war a waaraate, wala kañ ngay nekk ku war a fàttali, wala ku war a yeete. Waaw. Am na ci penc mi ñoo xam ne dañuy nekk ci milieu bi, am ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu jekku masala mi, am ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu jekku technique bi xam-xam bi, am ci ñoo xam ne dañuy toog ba xam ba man. Waaw, waaye lu ci man di xew, bu dee tabliix jafewut, bu dee daawa moo xaw a jafe. Waaw, tabliix nasi dafa am, tabliix tafhimi dafa am. Maanaam jottali goo xam ne texte nga mën a wax, mën koo firi, mën koo leeral, ak jottali goo xam ne gi comportement la. Waaw, Amina Jaw mën naa def, waaw, ci wàllu comportement am loo xam ne nit dana dëkk ak moom, melokaan yooya dugg ko, moom xam na ci dara. Mboolem ñi nekk ci milieu boobu it xam nañ ci dara. Waaw, mère Diall xam na ci dara. Waaw, mère Diall mii ci théâtre yi xam na ci dara, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, moo tax tabliix nas yi mooy toxal texte jox nit. Hadis boo dégg déggin wu leer, wala aajoo dégg déggin wu leer, nga jox ko nit. Loolu baax na, loolu baax na lool. Bu dee beneen bi nag moom it baax na lool. Waaw, nga xam maqaasidu sharia, am kàttanu def istimbaat jox nit ña. Waaw, lu am solo la. Waaye daawa saami tey lu am solo la, te mooy comportement bi. Gis nga nit ku yaru, da nga toogam yàgg rek nga yaru te doo ko yëg. Waaw, Adja Bint Thiaw ak soxna Xadijatu Sàll sama doom moom xam na ci dara. Waaw, Adja Bint borom daara jooju nekk Patte d'Oie baax na. Moom kay da ngay dem toog rek jékki-jékki rek yëg ne tabarkal. Waaw, moo tax ñoom soxna Ana Njaay sawar fa lool. Même boo jàngiwut demal toog rek. Waaw, yaru yaru la di ñibbi ak ñoom Jeyna ba jàllo. Yàlla nañu àggal seen liggéey bi ñu nekkee. Waaw, lu am solo la. Nit ko xam ne kii da ngay toogam rek yaru. Amoon nañ ko ci grande mosquée, ci wafdu bi daan jóge Makka di fi ñëw di def ay njàngaleek yu ni demee ak i formation. Yàlla baaxe woon nañu ba daanañ ca bokk. Waaye ka yore woon tarbiya, waaw, ka yore woon dawr tarbiya, man musuma gis ku yaroo noonu. La ilaha illallah. Moo tax day ñëw rek nga yaru. Yàlla noonu Yàlla dimbale. Naka la ñuy fàttalee? Kayfa nad'u? Waaw, kay naka la ñuy fàttalee? Waaw, fàttali jëme ci Yàlla subhaanahu wa taala ak woote. Borom bi ko wax ci suurtu Yusuf aya 108 ba mu nettalee la xew ca Yusufa, digganteem ak baayam, digganteeg frère am, digganteem ak teen ba, digganteem ak commerçant yi ko fore ca teen ba, digganteem ak waxaale gañ ko doon waxaale ci pénc ma, digganteem ak Aziz Misra ma ko jënd, digganteem ak jabaru Aziz Misra, digganteem ak kaso ba, digganteem ak ñam nekkaloon ca kaso ba. Yooyu yëpp sunu borom da ko nekk li benn par benn ci aw saaru tudd suurtu Yusuf.
Di ko nettali ba mu jeex. Mu ne yonent bi acca ñu résumé. Acca ñu résumé. Acca ñu wax li nga war a ame ci saar bi xul. Mu ne ko waaw. Mu ne bi saar bi jeexee wooteel conférence de presse. Waaw, wooteel na ñépp ñëw, journaliste yu góor yi, yu jigéen yi, télévision, rajo, waaw, ba ci groupe WhatsApp yi sax bul ko xeeb, YouTube, ñépp ñëw ngeen. Ñu ne waaw. Waaw, mu ne xul haasihi sabili, haasihi sabili. Waaw, mu ne lii mooy sama doxalin man yàlla ci góor gu ma bëgg a defar. Allahu akbar. Góor gu ma bëgg a defar, lii mooy sama doxalin. Waaw, tey bu président république toogoon nekk li ñu bërki démbam, nekk li ñu démbam, waaw, ñu booleeg liñ xam ci tayam rekk tabarkàlla. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Babacar Sy, ku toog ci xilaafa mbaa nga nekk yeneen ci yooyu, nga nekk li démb. Waaw, dimanche bi ñu nekkee fële ca Grand Théâtre, waaw, Grand Théâtre bañ fa nekkee dimanche, dañu wane kenn Sëriñ Mor Diop ca kaw ca Saint-Louis, di ñu wax démbam, di ñu fàttali ca démb ja daara ju jafe te métti. Xam naa bu doon tey ci YouTube bi lay dëkk ak WhatsApp yi. Nee nañ sëñ Mor daf daa bu yebalee donga yi ba ñu dem di defi dara, te kër gi démb ba tey añ amu fi. Ndeysaan, mu dem tibb ca ceeb ba, xaw caa xëppus ndox ba mu gajaf, mu mëq toog di leen xaar. Nun ñëpp nu xam. Xul haasi sabili. Moo tax ku bëgg defar pénc mi mbaa nga jéem a defar, nangul ñu defar la. Ndax iqra bismi rabbika lazi xalaq ak defar la ci yàlla jublu woon ca yonent ba. Yaa ayyuhal muzammil ak defar la ci jublu woon. Yaa ayyuhal mudassir mu ne ko léegi nag mën ngaa defare. Qul haasi sabili, fii gone gi jaar Yusuf, fii gone gi jaar, mu ne fii la bëgg jaare jaarale gaa yi ku onk dëpp. Fii la bëgg jaarale gaa yi ku onk dëpp. Mu ne maa la ko wax, ku onk dëpp. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye mii bu la waxee démbam, kera bañ jógee fii na dañuy jàngi Iraq, paas amut, yóbbal amut, ku la gunge amut, leetar ngay bind ne nekkatuma sénégalais door a mën a dem. Waaw, leetar ngay bind ne nekkatuma sénégalais door a mën a dem. Boo ñibbisee te man ko nag man ko. Waaw, la daloon bokkaani ndeysaan, la daloon bokkaani, dootoo fi footballati, aca demal. Waaw, rajo nañ la, dootoo fi footballati ndeysaan. Rek mu ne akoon baax na. Waaw, waaye dem France rek bi bal bu ko jege rek mu def ko ca caax ya, ba ñëpp ne waaw kii nii la ma ne. Mu ne waaw rek ndeysaan dellusiwaat yóbbu nu keer. Mu ne waaw, war boo nu toppoon du baax. Bokkaani la woon. Mbokk yi, bind bi jeexut, bind bi jeexut. Yàlla nañ dund ba suba te weesu ko, yàlla nañ dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Dugg nañ ci deuxième ci tiers, yàlla nañ ko jeexal niñ jeexale premier tiers. Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Noo ngi ñaanal sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi. Waaw, tabarakallahu, ñi sore ak ñi jege. Di leen bàyyi ci kanam tuuti ak suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaay bi di xamtu. Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala ba di seen mbokk Alioune Badara Socé, ngeen àndoon ci tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.